Information ba ñu jox ci dugg ci détails yi. Dégg baax na, jërëjëf Daouda. Beneen dossier boo xam te ni itam xëy na xaw na nuroog ni mel mooy dossier ñoom Ouzin bi, moom itam ca kanamu enquêteur mel na ni am na ay mbir yu mu feeñal. Moom Ouzin Keita moom keroog lañ ko jàpp ak 14 ñeent.
Oui.
La ñu wax.
Bon, l'affaire Ouzin Keita, dañ ko teg loxo ak 13 nit.
Waaw.
Ñoo xam ne enquête la boo xam ne tey niñ ko tàmbalee woon, dañ doon jéem a saytu di xool ci wàllum drogue. Ci loolee, ci la ñu def descente di division des investigations criminelles, def descente ci benn appartement bu féetee ca Ouest Foire. Ginnaaw gi nga xam ne nag takk der yi ñëw nañ fa, ci lañ fa gis li nga xam ne moo di wàllum drogue. Te loolu la ñu amoon comme information. Ginnaaw gi nga xam ne nag dugg nañ ba jàpp leen ñenn ñi ñu doon consommer ci jamono googee. Takk der yi bi ñu saytuwaatee dañ faa gis li nga xam ne moo di ay lubrifiant, waaye aussi dañ faa gis li nga xam ne moo di ay préservatif en quantité. Ñañ fa tegee loxo, jàppal ne mat na ci 14 personnes. Foofu nag ka fa gënoon mag, jàppal ne du kenn ku dul ne di Ousseynou Keita, ñu gën koo xam ca Ouzin Keita. Moom ay atam mat ca 39 ans. Ñañ fa teg loxo, ka nga xam ne moo ci gën a ndaw, jàppal ne ay atam 14 at la yam. Mooy 14 ans, mineur. Kooku turam M Diouf la. Ñooñee nga xam ne tey teg nañ leen fa loxo, enquête ba nag dafa taxoon ñu placé leen en garde à vue. Si saytu bi, enquête ba bañ koy wëyal, dafa am loo xam ne moom la ñu gis ginnaaw gi ñuy saytu xool seen téléphone 14 nit ñi nga xam ne teg nañ leen loxo. Bi ñu saytoo xool élément yi nga xam ne moo di takk der yi, dañoo natt ne am na benn réseau projet, maanaam mbirum jaay seen bopp Boo xam ne am na.
Proxénétisme. Ok.
C'est-à-dire ñii nga xam ne ñoom lañ lay wax comme ay ndaw, ñoom dañu doon sëy ak ñeneen, maanaam dañ doon utiliser ay soxna di sëy ak ñoom ci bu njëkk. Te bu ñu leen di sëy, maanaam bu ñuy sëy ak ñooñu, dañ leen di filmer ñeeti yëgguñu. Ginnaaw gi nga xam ne nag groupe bii ñii ñu jàpp, ñu saytu seen téléphone, gis nañ ci ay vidéo yu bari, ay soxna wala ñeneen ñoo xam ne sëy nañu ak ñoom. Nekkate bu ñu sëy ak ñooñu ba pare, dañ leen di filmer te ñee duñ ko xam. Buñ après dañuy defaat li nga xam ne moo di chantage jëmale ko ci ñooñu ñu sëyal. Moo tax fi ñu toll ni enquête bi ci dorog la tàmbalee, waaye dafa dem ci li nga xam ne mooy ci bu njëkk moo di groupe bi ñu jàpp. Mooy ñooñu bu ñu xoolee seeni téléphone, gis nañ ne ñàkkate ab réseau la bu doon xool kenn ku ne kan ngay sëyal. Nakate ñoom bu ñu sëy ak ñooñu ba pare, dañ leen di filmer, bu ñu leen filmer après di leen chantage. Li ni mel nag moo tax fi ñu toll nii takk der yi ñoo ngi wëyal exploiter li nga xam ne moo di vidéo yi ni mel pour xam ñan ñoo nekkoon seeni victime si ñi nga xam ne tey sëy nañu ak ñoom, filmer leen ba pare di leen chantage pour ñooñu jox leen li nga xam ne moo di koppar. Bu ca loolu weesoo, jàppal ne takk der yi dañoo wëyal, dafa am leneen loo xam ne la ñu gisaat ci réseau bi. Parce que ña fa nekkoon 14 ñi teg loxo ñëpp, ñooñu jàppal ne wàllum dorog la woon, léegi ñëw na ci wàllum
proxénétisme.
Ñëw na ca, mais aussi dañ ko fa gën a wàcc ji ci wàllum acte contre nature. Xam nga ne si foofu ñu nga xam ne moo ci Ouest Foire, wax nañ leen ne si foofu gis nañ fa wàllum lubrifiant, gis nañ fa li nga xam ne moo di wàllum préservatif, surtout ay góor fu ñu ne. Loolu nag dafay andiwaat enquête bi, ñu saytu ji xool ji ñii au delà si wàllum dorog bi, au delà si wàllum chantage bi nga xam ne ñoo ngi koy def réseau ak yenn ay soxna. Enquête bi da cee bokkaatoon ñu saytu xool ndax ñoom nekkuñu woon di sëy seen biir. Loolu nag dafa am aussi ay aveux yu explosif yoo xam ne kii di Ouzin Keita, dañoo xam ko ci réew mi, moom mooy def na ko. Ouzin Keita biñ koy toog di ko déglu, benn avoué na.
Maanaam nangu na.
Nangu wàllum ne mbirum séropositif dafa nekk ci moom.
Séropositif.
Oui.
Ok.
Mooy Ouzin Keita.
Nee na daa yore jàngoro ji.
Fi ñu toll nii ba muy waxtaan ak takk der yi bañ koy déglu, liñ ñu ci wax mooy avoué ne dafa yor jàngoro bi, moo di wàllum VIH sida gi ni mel moo ngi ci moom. Révélation boobu nga xam ne def na ko tey moo tax enquêteurs yi dugg ci wàllum transmission volontaire VIH sida. Ñu koy visé waale par rapport ci procédure gi ni mel. Ginnaaw gi nga xam ne Ouzin Keita wax na ne Feebar ga nga xam ne tey ñu ñuy jàpp ci wàllum borom ñaari tur, ñu ci bëri am na ko ca. Loolu dafa tax enquêteurs yi jéem a saytu xool les 13 personnes yi nga xam ne jàpp nañ leen foofee, ñoom lan lañu ca laale. Moo tax fi ñu toll nii, jàppal ne ñoo ngi def dépistage jëmale ko ci ñeneen ñi nga xam ne jàpp nañ leen foofu, parce que pour jéem a gàttandu feebar gi, pour teel a aar ñeneen ñoo xam ne laale ñu ci dara. Ginnaaw gi nga xam ne nag jàpp nañ Ouzin Keita di ko déglu aussi, Ouzin Keita daf ci tuddoon koo xam ne moo di As. Enquêteurs yi jéem a xam kan mooy As.
As.
As boobu nag, jàppal ne mën nañ ko wax ne fils spirituel.
Loolu.
Loolu lañ ca wax, c'est-à-dire As moom As Ouzin la. Asam nag fi ñu toll nii moom, ku ne moom bu nekkee ñee am nañ seeni Duudu Lamin, waaye fi ñu toll nii As Ouzin bi la ñuy wër, kan mooy aasam. As loolu nag da cee tax ñu saytu xool ci téléphone bi. Bi ñu saytoo xool, gis nañ ci ay message ak yi ni mel. Dañu naan As moomu, est-ce que nekkul woon koo xam ne ku doon jëflante ak ki nga xam ne moo di Ouzin Keita la? Looloo tax fi ñu toll nii enquêteurs yi dañoo nekk di woy di gën a xóotal pour jéem a xam kookee Ouzin tuddee As. Te bu ñu sukkandikoo ci téléphone bi xool xam ne kooku am na lu mu doon jëflante ak Ouzin Keita, enquêteurs yi aussi kooku la ñu bëgg a xam. Yemu ca si li ni mel aussi, teg nañ ci loxo benn soxna. Soxna soosu nakate moom moo tegoon réseau wu 13 nit ñi nga xam ne dañ doon sëy ak ñeneen di leen chantage. Maanaam ginnaaw gi nga xam ne groupe bii nga xam ne jàpp nañ leen ci wàllum dorog, wàllum réseau boo xam ne ci wàllum proxénétisme lay ñëw, wàllum acte contre nature ñëw na ci, waaye aussi da cee wàccaale ci wàllum tey li nga xam ne moo di chantage bi. Nakate gone yi bu ñu defee li ni mel ba pare seeg xale yi ni mel, dañuy jël benn soxna koo xam ne moo nekkoon seen tànta ci maanaam réseau bi, kooku moo doon woow ñi nga xam ne sëy nañu ak ñoom di leen jéem a chantage. Moo tax aussi mu nekkaat beneen dossier boo xam ne fi ñu toll nii ñoom ñooñee nga xam ne tey teg nañ leen loxo, liñ leen di accusé mooy wàllum proxénétisme dafay ñëw, wàllum escroquerie dafay ñëw, chantage ak extorsion de fonds dafay ñëw, acte contre nature dafay ñëw, transmission volontaire VIH sida dafay ñëw, consommation de drogue dafay ñëw. Dossier bi ni mel nag, jàppal ne beneen dossier la boo xam ne enquêteurs yi tijjiwaat nañ ko pour xam réseau wu Ouzin Keita bi si ñoom ñoo ñëpp si lan la ñu laale woon. Lii daal mu nekkaat beneen mbir bi nga xam ne teg nañ ci loxo ki nga xam ne moo di Ouzin Keita, moom ak groupe booyam. Te ñenn ñi aussi bëri woon na ci ñoo xam ne dañuy ñëw appartement am fa mu nekk ca Parcelle. Waaye fi ñu toll nii Ouzin moom feebarum yi ñuy wax ni sida moo ngi ca moom.
Moom moo ko waxal boppam.
Moom moo ko waxal boppam. Loolu nag tax wàllum acte contre nature ñu ko ci visé ji, wàllum transmission volontaire VIH sida ñu ko ci visé ji. Fi ñu toll nii nag enquêteurs yi dañuy woyal xam réseau Ouzin Keita aussi si nan la tolloo lii.
Alaaji Asam moom nañ ko lijjanti.
Ah, léegi nag enquêteurs yi ñu koy lijjanti kay, ku nekk am nga aasam waaye moom.
Tuddee ko Alaaji As rek, fekk na beneen tur la tudd.
Waaw, xam nga ñoom it bon, xam nga fi ñu toll nii xamoo ne wubi wala yos bu mu ci doon xamu koo ca, waaye fi ñu toll nii comme transmission volontaire rek ñëw na ca, li ñuy war a ji mooy acte contre nature bi. Mais foofu nag enquêteurs yi ñoo koy wëyal, te lépp lu ci mënti am, incha Allah bu soobee suñu borom, sénégalais dinañ ko xam. Lii aussi nekkat mbir boo xam ne oui, waruñoo bett, parce que la fois passée maa ngi dégg am ku toog ak Ouzin naan ko ndax bokkoo si ni mel. Maa ngi ko doon gis benn soxna di ko laaj, mu ne ko bokk ma si. Waaye yii aussi yàgg nañ ko cee wax, waaye boo xoolee aussi ndax yii mën na see génn, mënu see génn, parce que bëri na ay événement yoo xam ne dafay am ñu sol solinu jigéen.
Dëgg dëgg, te ñu ñoom ñoo leen si doon seetaan.
Oui, di leen si benn mooy Benn mooy di leen si accompagner.
bàyyi.
Beneen mooy gars yi bu ñu bëggoon jouer seen rôle, bëri na ay événement tam xarit ñu jaaree ko si comédie, gars yi sol yërinu jigéen profito. Ñu bëri si yooyu lañ doon jaaree. Moo tax tey ma jàpp ne loi bi sax si yooyu la war a ñëw: góor doy sol yëru góor, jigéen sol yëru jigéen. Loolu da cee war a bokkaat. Maanaam loi bi moom yooyu nañ ko ci gën a leeral. Maanaam dañoo war a toll foo xam ne tam xarit góor doy sol yëre góor, jigéen sol yëre jigéen. De même que sa soi-disant simb yi, ay simb bu jigéen amul, simb góoree am wala nga nekk jigéen, simb góor jigéen moom du am, jigéen góor wala am, góor jigéen warul am. Non, mooy dëgg, parce que fa la ñuy jaaree def li nga xam ne mooy seen promotion. Imagine réseau Ouzin, on te dit Ouzin moo ci gën a mag.
Ke ci gën a ndaw, Emou Diouf, 14 ans la am. Ñoom ñëpp seen tur a ngi nii, ñu ci jàpp ñoom ñëpp. Ñi ñëpp ay 19 ans, 23 ans, 20 ans.
Xoolal ma lii, xoolal ma, xoolal ma lii.
Bon.
Lii bi xeetu colin. Ñu jël ko ne ko fang ci ab télé.
Si ab télé ñoo doon loolay wax ji sincèrement, xam nga tey.
Sénégal du réew.
Mais bon, man di yii du benn du ñaar. Bu mu juumulee, am na si benn genre yi mu ñëwoon am ku jug dem.
Waaw.
Xaw ma kan la si woon.
10 000 la woon. 10 000 moo jugoon.
Si benn ndaje mu ñëw solo ni ni mel, kooku jug dem. C'est-à-dire foog ñu xam ne Sénégal ñu ci bëri su ñun ay médias dañoo participer si wàllum borom ñaari tur yi sax, li tax ñu am doole fi ñu toll wala ñu jàllale seeni message. Parce que bu ñu nangoo ab góor solin solinu jigéen, ñu jox ko li nga xam ne teg ko ci télé.
Waaw.
Sénégal yàgg nañoo yaafus.
Et puis li ma ci gën a jaaxal, émission yooyu la Sénégalais yi gënoon a yàkkamti ngir suivre ko.
Oui, parce que foofu lañ doon jaaree pour def promotion wu ñu ni mel. Ñaata ndaw ñooy toog suivre bu ñu gisee góor bu sol jigéen? Xam nga gars yi seen mission dañ ko doon matal. Dañuy jël kenn, ñu ne la kii dafa xaw a waye de, ñu ne kii xawul neex de, moo leen gën a neex, Yàllaa ko am nu mu ko bindee. Léegi si kooku la ñuy jaaree, les Sénégalais dañ naan kii moom ab sarax la rek. Foofu la ñuy jaaree utiliser kooku pour def li nga xam ne moom la ñu bëgg a def. Léegi tey wax ji mooy, est-ce que waroo mën a am beneen tiitaange, beneen réseau boo xam ne moo war a feeñ? Moo tax loi bi Ousmane Sonko dugal mu am solo. Xam nga lu tax? Xam nga lu tax?
Non, loi bi dañ ko waroon def fexe ba mu rétroactive. Non, sérieux, imagine toi ñii ñu jàpp déjà ci loolu lépp, loi bi du mën a dal seen kaw.
Bon, ñii moom ñu ci ëpp.
Dañu waroon a fexe ba loi bi rétroactive, mu dal seen kaw. seen ñoom ñëpp.
Ba maanaam bon Ñii ñu ci ëpp, kuñ ci teg loxo 5 at la. C'est-à-dire man dafa am yow si côté si man si loi bi, man xam lu ma ci yitteel, si li ma ci yitteel tey moo di imaginer tey ñii di def apologie bi.
Apologie bi.
Tey bëri na ay médias yoo xam ne dañu doon participer si li ni mel, de près ou de loin, buñ ko xamulee. Moo lay wax parfois Sénégal ñàkkum rigueur gi nga xam ne amu fi woon. C'est-à-dire gars yi seen mission matale nañ ko, jaaral nañ ko. Xam nga tey jàpp nañ lii si Ouzin Keita, bettul nit yi quoi, bettul nit yi. Yi ni mel yàgg nañu koo wax. Day mel ni benn Zal Mbaye bu ñu jàpp bettul nit yi, day mel ni benn Ouzin Keita bu ñu jàpp bettul nit yi.
Waaw, voilà, c'était Djibi Sey moo quitté woon plateau bi. Merci, merci Rokhaya.
Je me rappelle parce que ñëw na si plateau bi, ku jëkk kooku jug dem.
Si Djibi Sey la, je me rappelle.
Lii dafay andiwaat suñu réew mi ñu xoolaat sincèrement suñu programme mu télé lan moo fa war a jàll. Même seeni clip ak yenn yi nga xam ne yëpp moom la ñuy def. Fii la ñu jaaree. Imaginer gone gu am gone ga ñañu jàpp 14 ans si réseau wu Ouzin Keita, te ñoo ngi siy tudd wàllum sida. Imaginer foofu ñu ne gis nañ fa mbirum lubrifiant, gis nañ fa mbirum préservatif. Donc bu ñu tijjee wàllum acte contre nature dem ci transmission volontaire VIH sida, ndax naroo amaat beneen réseau bu gën a yaatu. Te juste rek pour wax la ne tey ñoo ngi xeex benn feebar di wàllum sida gi, tey ñaata ko fi am te bëri nañu. Léegi nag yi ni mel waru fee bett kenn, parce que lu bari gis nañ ko fi ay tam xarit ci yenn ay mbir, nit solo nu ne ñu teg la ci télé bi, ñu ne culture lañuy jaay, nekk te ñeneen ñi promotion wu góor jigéen lañ cey def.
Góor guy solo ni jigéen ne day def culture kay du culture.
Mais bon, suñu réew mi ñun ñu ci bëri bi ñu waree jug xeex li ni mel yàgg na de. Réew mii génde bu jigéen moo waratul am. Réew mii tam xarit jot ñu ne góor daa sol solinu jigéen moo warul am. Ñaara mën a am, muy góor ki sol yëre góor, jigéen ki sol yëre jigéen, parce que foofu la ñuy jaaree pour jaayaare seeni mbir. Parfois gis nga ñu bëri.
Bés boo xam ne bésu naqar la ngay ñëw di tëgg ki foye kii.
Mais gis nga fii ay feetu Sénégal bu demee final ak yeneen, gis nga ñuy sol solinu jigéen. Parfois ñenn ñi aussi fa la ñuy profité di jaarale li nga xam ne mooy seeni message. Lii nag bon mu nekk ay mbir yoo xam ne Mbir mu doy waar la et ñoo ngi taaxeelu xool fan la mbir bi di mujje. Waaye fi ñu toll nii, ñoom ñooñu nga xam ne jàpp nañ ko, Ouzin Keita ak réseau, jàppal ne dañuy wax ci ñoom wàllum proxénétisme, wàllum escroquerie, mbirum chantage, extorsion de fonds, acte contre nature, transmission volontaire VIH sida, consommation drogue dure. Et surtout jeunesse bi nga ci dégg. Jeunesse bi nga ci dégg, ñoom ngay dégg ci wàllum acte contre nature, transmission volontaire VIH sida. Waaye aussi si ngay dégg ci ñoom ñuy consommer drogue. Kon foofu foo ko mën a natt, kon mbir mi weesu na fa. Donc nañu nat jàpp ne fi ñu toll nii, ñii ñenn ñi di accompagner takk der yi ba ñu am lu ñu mën a réussir, na ko Sénégalais yi gën a mën a def pour ñu teg loxo ñëpp ñoo xam ne ñoo ngi ci mbir mi. Jërëjëf Mohamed.
Jërëjëf Daouda Djigal, jaajëfal la bu baax a baax, jaajëfal également mbokk internet ci loolu. Kon nekkoon information yu jëm ci par rapport ak arrestation yooyu li yi ñu boucler sujet yooyu wala ñëw ci politique bi mujj.